Di ginnaaw tariqa tijaan, tariqa amut leneen loo fi dégg ginnaaw tariqa tijaan du tariqa, association la.
Déet waay.
Maa ko wax. Sëñ Babacar Sy, waaye sëñ bi xoolal, xam nga lan la, nañu bàyyi façon yi ñuy def. Fu tariqa tijaan fa la tariqa yi yam, jeex na. Te werd woo mën yor bu wéree ni ci yonent bi la jógee, wallahi boo ko taxoowee ka nga xam ni moom la yonent bi joxoon werd wa, dana la feeñu bés ni la fi mu ne tariqa Ahmadu Tijaani mooy dox, bàyyil bii te dem jàppi basam.
Chérif radiyallahu.
Tariqa yépp daañu mujj duggaat ci biir tariqa tijaan. Si dañ ma di ko wax, si dañ ma di ko wax.
Radiyallahu taala anhu.
Te dëgg la, ku weddi jëfeel sa tariqa. Ku weddi rek jëfeel sa tariqa. Ginnaaw tariqa tijaan tariqa amul. Waaye xam nga lu mu Cheikh Umar radiallahu taala anhu dundandoo na, am na ñu ni 17 ans, am ñu ni 18 ans ak Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu anhu, dañ giseewul ci jëmmoo.
Chérif
Waaye ànd ak loolu yëpp, ba muy tëj xalwaam ye, moom Cheikh El Hadj Umarul Fouti radiallahu anhu, al mujahidul kabir. Wallahi xoolal, yonent bi alayhi salatu salaam moo ko feeñu di.
Dëgg la.
Moo ko nettali, mi ngi ci kannaasam mu bind ni ko: Cheikh Umar, lan nga bëgg? Mu ne ko: dama bëgg sama yoonu bopp, sama tariqa boo xam ni da nga ma koy jox, ma am ci ndigal di ci rek xettali képp ku ma, waaw, di ci xettali rek képp ku ànd ak man. Yonent bi ni ko: ah, tariqa yi ñu garanti jeex na ca Ahmadu Tijaan.
Chérif radiyallahu anhu. Cheikh Alxaaji Omar la yonent bi wax loolu.
Waaw, boo amee tariqa nag, mun naa mën ko, mën ngaa am turu tariqa, waaye tariqa boo xam ni dana tënku ci sunna, seeni ñoñ tënku ci sunna, jeex na ci Ahmadu Tijaani.
Chérif radiyallahu anhu.
Cheikh Umar daal di ni ko: waa léegi kon nan lay def? Mu ni ko: xanaa yow nga tànn ci tariqa yi la jiitu, tariqa bu la doy nga wax ma. Cheikh Umar ni ko: tànnal ma yaa rasulallah, yow yonent Yàlla Muhammad, nee nga naa tànn ci tariqa yi ma jiitu, léegi baal ma nga tànnal ma ci tariqa yooyu. Lu ko yonent bi wax keroog, lii Cheikh Umar moom ko bind, mi ngi ci kannaasam. Yonent bi ni ko: qad ixtartu laka tariqata tijaniyata fa innaha tariqati wa tariqatu al anbiyai min qabli wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahli bayti.
Allahu akbar.
Qad ci dëgg laa ni man yonent bi alayhi salatu wasalaam ixtartu, tànn naa laka di la ñeel yow Cheikh Omarul Fouti radiyallahu taala anhu, at tariqata tijaniyata, tariqa tijaan laa la tànnal, ndax fa innaha, werante amul ci ni moom tariqa tijaan, tariqati moo di sama yoon, moo di sama tariqa man ci man yonent bi alayhi salatu wasalaam. Waaw, tariqatul xaq wal muxtaari min mudarin.
Cheikhul mashaayix fi lislaami wa diin.
Maa la ko wax, du fi jóg bu bëf tey wal.
Allahu akbar.
Wa tariqatul anbiyaai min qabli. Yonent bi ni ko: yonent ya ma jiitu, wallahi tariqa tijaan moo di seen tariqa. Dëgg la, dëgg la, wallahi.
Aywa, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, soo leen xoolee li tax ma taf fi Cheikh Omar Sall, Oustaz Omar Sall xafisahullah, yal na Yàlla gërëm ko te gën a kontaan ci moom. Dafa am ay leeral yu ma bëgg a def. Li tax ma taf fi waa ji tamit danaa ci def leeral, du yàgg. Oustaz Omar Sall moom dafa wax ne loolu sax jarul woon ma ciy leeral, ndax ñi nga xam ne dëggu nañ te xam nañ liy dëgg, ñoom xam nañ li Oustaz jubloo wax. Dafa wax ne am na kenn ci doomam yi koo xam ne mokkal na alxuraan ci diirub, waxul ci aayu sàngam de, waaye ci diirub un an ak quelques mois. Léegi nag ñu jubloo soppi ay waxam. Xam nga soo bëggee faagaagal nit wala faqastal nit ngir réeral nit ngir jumloo nit, nga jéem ko jaar fu nekk mënul antu, dangay xool noo mën a modifier ay waxam. Waaye ala kulli xaal, ñëpp ñi nga xam ne xellu nañ te xam nañ dëgg, bëgg dëgg, xam nañ ne oustaz li mu wax moom mooy am na ci ay doomam yi koo xam ne mokkal na alxuraan ci diirub, waaye waxul ci aayub sàngam, waaye ci diirub un an ak quelques mois. Kon boog loolu ab leeral la woon boo xam ne dama ko doon def. Ay mbokk yi, dañ def taxaw seetlu balaa maa ñëw ci waa ji.
Pourtant de bëri na ci ay sofiyanke yoo xam ne ñu ngi saxal ay mbir yu garaaw a garaaw ci diine lislaam, loo xam ne amul dalil ci alquranul karim, amul dalil ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo leen laajoon luñ lay wax, ah, zalika fadlullahi yuxtihi man yasha wala faalun lima yurid, yooyu lañ lay wax, ñaar wax yooyu noonu. Waaw, ngëneel la bu bawoo ca Yàlla ak waaw may Yàlla la ak yooyu lañ lay wax. Te xam ngeen ne diine ji lépp loo ci wax dafay am cëslaay, dafay am delluwaay, muy alquranul karim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alquran dañu fi yonente bi bàyyil, sunnam mooy la nga xam ne moom la daan doxee, moom la daan jëfee. Ndax ñu bari sunna dafa leerul ci seen bopp. Léegi nag imagineel ñoom yi ñuy saxal moo gën a garaaw fuuf li nga xam ne, imagineel Oustaz Omar Sall waxoon ne, Oustaz Omar Sall su waxoon ne moom am na doom boo xam ne bi mu amee un an la mokkal alxuraan. Ñu imaginer su doon loolu la wax, su doon loolu la wax, su doon loolu la wax, ñu imaginer su doon loolu la wax. Mais imaginer ñenn ci sofiyanke ñoom, est-ce que war nañoo wax? Ndax ñoom seen cheikh yi nga xam ne ñoom moom la ñu saxal ak wax yu rëy yi nga xam ne moom lañ wax ci seen bind yi ak ci seen téere yi, nga xam ne soo ko doon seet amul dalil ci alxuraan, amul dalil ci sunna. Ah, nañ waxante dëgg, est-ce que ñooñu war nañ wax? Ñun xam nañ ñun ñëpp ne Oustaz Omar Sall dafa wax ne doomam ci boppam, ñenn ci doomam yi dafa mokkal alxuraan ci diirub, waaye waxul ci âge, waaye ci diirub un an ak quelques mois. Mais ñi ko bëgg a déggee neneen moom nañ ko déggee neneen, seen problème la. Beneen ba ca topp mooy waa ji ma taf nii ci lii muy wax nii yëpp dafay sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxul kenn ab tarixa, joxul kenn ab wird. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxul kenn ab salaatu, salaatul fatiha bii ñuy wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ko. Su dee loolu dëgg la, ngeen indil ma ab dalil ci table bi. Wallahi alazim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxew ko. Loolu foog mu leer, foog mu leer. Amul benn aaya ci alquran buy firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe salaatu bi. Amul benn xadis buy firndeel ne yonent bi moom moo joxe salaatu bi. Du imaam Malik ñëw na wax ci li ni mel, du imaam Shafii, du Ahmad ibnu Hanbal, du Cheikh, du Abu Hanifa, du kenn ci ñoom. Kon ngëneel yi ngeen di wax, ngëneel yi ngeen di ñoddi ci biir salaatu bi ba ne moo gën ay aayaat ci alquran, loolu fan ngeen ko teg? Loolu fan ngeen ko teg? Ndax ñun diine ji dafa am delluwaay, muy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis yi. Ndax suñu amee ab réeroo wala ab ñàkk déggin, ca la ñuy dem. Te soo leen ko déggee, moom waa ji dafa naax saayal bépp tarixa. Waaw, maanaam dafa naax saayal bépp tarixa, maanaam tarixa yépp da leen dajji ba mu des moom tarixa ba nga xam ne moom ca la bokk. Tarixa ba mu nekk moom la saxal, yeneen tarixa yépp mu dajji leen. Ki mu toogal mu ngi koy naan déet, waaye mu insisté dajji tarixa yépp, saxal ba mu bokk. Ana dalil bi wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe lii ngeen di wax? Ana dalil bi? Fii ba àddina di tukki doo leen ko indi. Fii ba àddina di tukki doo leen ko indi. Dàggasante ngeen ci mën ak wax ju ñaaw wala saaga. Beneen ba ca topp mooy seytaane moom dafa nax ñu bëree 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 bëri, te dafa rafetal ay mbir ñu bëree bëree bëri, ñu daanu ci këpp ci. Ndax ñu ngi doon nettali benn xissa ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, yàlla na Yàlla gërëm ko te gën a kontaan ci moom. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa nekkoon ca bërëb ba xam ne fa lay jaamoo Yàlla. Bés ab leer, lu mel ni ab leer, ab leer mel ni lu ko feeñu, jékki saay commencé di changer couleur. Ba muy changer couleur ca noonu, mu wax, leer bi wax ak moom, loolu mel ni leer wax ak moom ne ko: Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, man la sa borom, man maa la feeñu tey. Bés ni ki tey may naa la lépp loo bëgg, defal lu la soob, dootuma la topp ci dara. Lépp lu la neex defal, lu la saf defal, dootuma la topp ci dara. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ne ko: fen nga de, fen nga, doo Yàlla, fen nga, waaw, fen nga, doo Yàlla, waxoo dëgg noonub Yàlla bi, waxoo dëgg noonub Yàlla bi. Rek nekkete kooku Iblis la woon. Iblis jékki saay rek seey dem yoonam. Mu bàyyi ba beneen bés ñëwaat, feeñuwaat ko ne ko: waaye yow noo xamee ne man duma Yàlla, noo xamee ne man la?
Mu ne ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne ko man dama xam ne Yàlla du wax jaamu mukk defal lu la soob, ndax Yàlla dafay digle di tere, te loolu la doon digal ay yonentam yu njëkk, li ko dalee ci Aadama alayhi salaam, Nuux alayhi salaam, ñooñu ñëpp da leen daan digal di leen tere, ñoom ñëpp da leen daan digal di leen tere. Kon daal Yàlla amul benn jaamam boo xam ne da lay naan defal lu la soob, amul. Du ci yonent, du ci yonent yi kenn, du ci saxaba yi kenn, du ci boroom xam-xam yi kenn, du ci kenn ci nit ñu baax ñi. Yàlla dafay digle di tere, mayul kenn lu ko soob. Yonent yi sax ci ñoom yonent yi ci boppam du daanuñu ñaan rek seen ñaan nangu. Des fois nga gis nit ne la ah dama lay ñaanal ci saa ñaan bi nangu, ay fen la. Yàlla moom moo yor ay mbiram di ko doxalee nu mu ko soobee, heure bu ko neex. Su nee amal mu am, su nee du am du am. Moom lépp daf ko saxal ci ab waxtoom. Kon nit ki su la nee ah dama lay ñaanal mu am, damay lu ma wax day am ci saa, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Waaw, suñu borom subhaanahu wa taala nag dafay maye, waaye ay mayam am na fu mu yem, ay mayam am na fu mu yem. Kon boog diine lislaam du diine joo xam ne dangay ñëw rek wax ci lu la neex ñu lay bàyyi noonu, ngay saxal lu la neex di réeral nit ñi, ñu lay bàyyi noonu. Beneen ba ca topp nag, léegi géewu xam-xam bi dafa doon loo xam ne géew la gu yaatoo yaatoo yaatu, ku nekk da ciy dugg. Sénégal mooy dëkk boo xam ne léegi ku jug wax ci diine lislaam, ku jug wax lu la neex ci diine lislaam, ku jug réeral nit, ku jug wax lu la saf, ñu bàyyi la ci noonu. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina ak sutura alaxira bi barakatil quraanil karim wa bi barakatil quraanil azim. Mbokk yi, Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yónni ci ñun. Ñun ci ummat Seydina Muhammad lañ nekk, ci ummam lañ nekk, ci umma, ci communauté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ nekk. Te bésub yowmal xiyaam Yàlla suy woote, su tegee yonent yi, yonent yi lay teg, teg téere yi, communauté yi ku nekk taxaw. Ñun communauté Seydina Muhammad suñ ñu woowee du ñu woo kenn, du ñu woo benn nit, yonent Yàlla Muhammad la ñuy woo mu ñëw taxaw. Fa kayfa iza jinna min kulli ummatin bi shahid wa jinna bika ala haulaai shahida. Nuux alayhi salaam suñ ko woowee duñu, suñu woowee communauté am duñu woo kenn, moom la ñuy woo mu ñëw taxaw. Isa ibnu Maryam communauté am duñu woo kenn, moom la ñuy woo mu ñëw taxaw. Ku nekk ak sa communauté yow la ñuy woo nga ñëw taxaw, ñu teg téere. Avec ça ngeen bëgg ñëw fontoo di wax lu leen neex ci diine ji. Diine ji lépp loo leen ciy wax dafay am ab dalil. Kon boog ngeen jéggal ma, nastaghfiruka wa natubu ilayka wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.